Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi baaxoo di ñu topp ci seen chaîne info15.com. Comme niñ koy defee rek à chaque fois, bépp événement bu am rek ñu daal di déplacé wu, daal di leen di dëgtal li nga xamante ni moom lañ fay foree. Tey nag yemoo ak li nga xamante ni mooy bés bi nga xamante ni ci la ñuy màggal juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku wax nag màggal juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ni boo ñëwee ci diwaanu Tiwaawan, ñoom de bokk nañ ci ñi nga xamante ni ràññeeku nañ ci bu baax a baax a baax ci àdduna wërngal këpp. Ren nag yemoo ak li nga xamante ni moo di jamonoy mbas, ba taxoon ki nga xamante ni mooy xalif général des Tidianes, Serigne Mbaye Sy Mansour, daal di waxoon ni kenn ku ci nekk rek na nga ko màggalee ci fi nga xamante ni fa nga ne. Waaye nag ñi nga xamante ni ñooy Moustarchidine yi, ñoom nañ ko daan defee soppiwuñu ci virgule. Moo tax tey ñoom ñi ngi tase fi nga xamante ni mooy ci kër ki nga xamante ni mooy seen kilifa ak Cheikh ak Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, comme niñ koy defee ci bésu gàmm bu ne, daal di koy fës a yéene tertu. Jamono ji nag mbooloo mu takk mu ngi fi, te sax ba tey nit ñi ñi ngi woy di ñëw di jugee ci ay gox yu uute yu ne. Info 15 fës a ànd ak yéen, daal di leen di toppal lépp lu nga xamante ni dina fi ruusee. Kon nag ñu daal di ànd rek, daal di découvrir lépp li nga xamante ni fekk nañ ko fi.
Suñu mbokku téléspectateurs yi, internautes yi, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu, di leen wax actuellement ñu ngi fii ci kër Serigne Moustapha bi nga xam ni mooy responsable Moustarchidine wala Moustarchidaty. Tey xam naa ñu bëgg a indil leen ci gàmm gi ay images yu faar, n'est-ce pas, ay témoignages yu am solo. Tey ñu ngi fii ci kër gi. Sëñ bi, noo tudd?
Ousmane Ndoye, section Thiaye, localité Ndam.
Ousmane, tey di ngeen ñëw gàmm, ñëw tey ci ziar bi, ci tertu Serigne Moustapha, d'autant pour moi. Donc lan nga ñu mën a wax ci tertu bi?
Ah, gàmmu 2020 moom, macha Allah, kenn xam kenn ku nekk xam na ni ñuy teeroo Seydi Mouhamadou Moustapha, ndax danoo nekk ci moment boo xamante ne nii c'est grave, et mu engagé def le tout pour ñëw fii am rendez-vous ak ñun les cadets, ndax Seydi Mouhamadou Moustapha ñun amuñu fayam.
Organisation bi moom dañuy wax macha Allah, ndaxte organisation ak cadre mesure barrière bi lépp si Moustarchidine lañ ko xamee, ndaxte ñëpp xam na ni respecté nañu seen ay mesure barrière, respecté nañu tamit seen ay masque, ndaxte lépp koo dégg mu ne Moustarchidine ñoom du ñoo nga xamante ne dañuy yàq, ñoo nga xamante ne tamit ñuy defar lañ. Kon loolu dañ koo séntu si ñun avant. Looloo tax ñun bi ñu yegsee fii, loolu ñu wane ko, firndeel ko tamit, ñoo xam ne ñun tamit du ñuy yàq, dañuy defar pour muy avancer, mais tamit du ñu yàq.
Ah, bu delloo si wàllu organisation bi am na solo, ndax si période bi muy gàmmu gi, feebar dugg na si biir, muy coronavirus bi. Et bu ñu xoolee wàllu organisation bi, lépp lu ñu sant ñu ngi koy def, ndax ñu ngi takk ay masque, yor ay sel hydrogène, yëpp ñu ngi koy jëfandikoo, lépp pour maytu aussi.
Impression bi ma am ci tertu bi, yaakaar naa ni su ma ko doon wax sax du jeex, ndaxte mosuma ko am. Mara nekk ki nga xamante ne suñu guide, suñu njiit bi nga xamante ne doy nañu, mu topp ci ki nga xamante ne muy maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy. Kon yaakaar naa ne kooku du como, parce que baayam dafa nekk ki nga xamante ne macha Allah. Kon yaakaar naa ne boo gisee ñu ñëw fi tey, c'est que tool bi nga xamante ne maamam laajoon ne ko muy sëñ Babacar, mu ne ko: "Góor gi, kañ nga may demal tool?" Kon yaakaar naa ne tool gi tey buñ ko doon dem, ñu ngi ci yoon bi.
Ziar bi kontaante rek, sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant ki ñu amul ku dul moom, muy Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér, di ko ñaanal ndam lu mu mës a am, Yàlla na ci ndam renam lii raw. Doomam ji di maam Cheikh, ndam lu baayam mës a am, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu ko raw. Ñun ñëpp nag ñu ànd ko moom. Lépp lu ñu am, Yàlla nañu am Serigne Moustapha Sy. Lépp lu ñu ñàkkit, Yàlla nañu am Serigne Moustapha Sy. Kontaan macha Allah ci organisation bi, di wane ne gàmmu ren gi moom gàmmu spécial. Mbir mi dafa wuyu ji boroom rek. Kon dañu dollee sant Yàlla, di julli ci Muhammad, te xam ne dëgg mooy njëkk te dëgg rek kay mujj. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah. Léegi ren ñu gis ni gàmm gi dafa tombeek benn pandémie buy corona bi, mais ñu gis ni yéen tey bi ñu fi ñëwee, impression bi ñu njëkk a am mooy gis nañ ni ñëpp sol nañ masque, n'est-ce pas? Discipline bi amul, pëccëxoo amul. Ban impression nga am également ci aspect organisationnel bi?
Aspect organisation moom, yaakaar naa ni njiit bi rek la.
Li mu wax loolu la ñuy topp, ndigal rek la ñuy topp, te ndigal la ñuy joxe tamit. Moo tax ñu takk masque yi, jël bépp kii, comment dire, ñaawteef bi nga xamante ne mën na cee dugg, ñu moytundi ko. Loolu yëpp moo tax ñu del suñuy matuwaay ñun suñu bopp, te mu nekk sécurité avant sécurité yi sax, mbooloo bi moo ko njëkk a def. Kon yaakaar naa ni bu dee ci wàllu organisation la, macha Allah, ñu ngi ciy remercier mbokk yi yëpp, di ñaaxaat tamit nañ ko yokkaat, surtout ba gàmmu jeex, incha Allah.
Kon buñ jógee fii, yéen a ngi war a dem champ de course ci gàmmu gi. Tey lay wax ci guddi Yonent bi saa salaam, ngeen war ko def ak suñu responsable moom Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha Sy.
Guddi gi dafa nekk guddi gi nga xamante ne guddi yonent bi la. Chaque année ñu koy teewee, muy ñu koy fete fii ci biir Tivaouane. Kon dañuy ñaan Yàlla chaque année di ñëw di ko teewee, di ko fekkee, ñu fekkee ko te tal ko, incha Allah. Xam naa ni gàmmu gi sax day nekk gàmmu gi nga xamante ne spécial la, bokkut ak yeneen gàmmu yi. Te ñaan nañu Yàlla tamit ndam bi continuer, parce que gàmmu gi ñu ngi xaar daal, mais ndam rek lañ ciy jëlee, incha Allah. Nañ ko ñaan Yàlla, incha Allah. Ok, merci beaucoup.